Ci live Kaliphone di yuuxu.
Trois heures.
3 heures dafa dugg di expliquer ba pare 3 heures et quelque jot. Parce que man maa ngi leen doon suivre ba presque 5 heures.
Dafa daanu.
Dafa daanu.
Yuuxu.
Léegi kii bu deewee lii ki ko teg lii lu muy wax
Tax
Mais moom
sénégalais
xam nga lan la, c'est pas la première fois.
gënoon na fi metti sax temps problème mu couche yi.
C'est pas la première fois. Jaaykatu saabu bi heure bu amee problème ak maman Vulgaire day génn weer ko. Mais léegi nag problème, la faute à qui? Man ma maman ci boppam moo jara waxal.
Maman.
Yàlla na la Yàlla yëkkati nga dellu si waat ci sa njaboot, uuf leen, waaye nanga nga defaraat sa toogaay. Amul jubóole, amul lii. Mën buñ leen jubóole suñu yoon nekku si jaxase wu ñu de. Buñ la jubóolee mën ngaa jubóo bu la neexee, waaye na nga am fooy yem.
C'est vrai.
Parce que nag li ngoone di naan kuugati kuugati borom moo ko tay.
Dëgg la.
benn yoon tayoo ko
Nit ko sa nawle boo xam ne heure boo jotee ak moom mu taxaw ci pénc bi weer la, kooku lan ngay sekkateeg moom?
Bamba ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle. Maa la ko wax, gis nga nit ki àdduna bi nit ki da ngay gëm sa bopp. Man da jar tubaarkàlla masàllaa xarit yu bees yi ñi ma juddandool yarandool màggandoo ñoom laa xam ba tey di ànd ak ñoom.
Mooy dëgg.
Mais xaritu internet yii ñoo xam ne la lañ bëgg fu ñu toog ñu lay xalamal. Am naa nangam da nga wax ne am naa nangam. Man de boo ma gisee lu ma gën a ragal ci àdduna man parfois ma takku sax romb nit bu ma nee lii or la ma ne la du or. Ndax cat ak làmmiñ laa gën a ragal ci àdduna. Barki Seydina Muhammad. Dangay toll foo xam ne yow fa ngay jël teg sa bopp mooy da ngay yëkkati sa bopp. Fii benn star fi am mooy borom barrière or bi góor ga ca Medina.
Ñu sang bi waaw
Waaye yow koo romb teg ko sa bopp boo toogee làmmiñ nga woddoo sama oto ba sama kër ya sama nangam te buñ la abalee sax ñëpp xam ne réew mi ñëpp xam nañ ne dañ laa abal. Nga toog naan sama kër ga sama oto ba ndax lan di vexé ñeneen. Waaye joojo gulow tubaarkàlla macha allah. Nee naa la boo juddoo ci peron loo am mergàddu nga koy juddoo. Boo juddoo ci mergàddu loo am pajaas koy jëndee. Loo juddoo ci pajaas loo am matelas.
mat laa lay jar
Boo juddee ci matelas loo am lan nga koy jëndee na ca nangu taxaw def sa talon di pivoté naan nii xëtu. Waaye joojo bi nga xam ne tubaarkàlla juddu gi dabu ko taar gi dabu ko tubaarkàlla macha allah màggul tabax duus màggul tabax waay. Keroog ba mu làqu nag tubaarkàlla jàmm Dakaram def immeuble bu mel ne jàmm génn dëkk bi ñii naan damay gaañu ñee naan tey ma desede ñee sëppoo say rongoñ parce que lu tax mën a gi xam nga boo toogee yaakaar ne ne yaay première, boo toogee yaakaar ne ne yaay grande dame bi, boo toogee yaakaar ne ne maa raw ñëpp, boo toogee naan na maa raw ñëpp ndek te yow rawoo kenn.
parce que effectivement
Am na ku la raw jéeg boo làqu ci ruqam tubaarkàlla masàllaa defar ay mbiram préparé ay mbiram wàccu génn ne ko mbëcc nga ne déedéet tey damay gaañu, ñu ne di tey nga ne duma gaañu damay décédé, ñu ne di tey nga ne duma décédé damay faatu laay
ba pare yóbbaale nit ñi.
ba pare rey nit ñi. Nit dangay am fulla. Man kenn du ma toroxal benn yoon. Dëkk dóore fa yow ko tas pour pas jooy xulloo ma li ji.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Man boo yëkkatee fu mu gën a ñaawee ma yëkkati fu mu gën a ñaawee teg la. Bu juboo amee ñu ripax tase donc ñu juboo. Waaye boo yëkkatee dëkk dóore fa yow ko tas boo yëkkatee lu ñaaw ñaawu man ma ñaawoo yow ba mu ñaaw. Boo ma waxee benn ma wax la fulla ma wax la 100. Boo ma nee benn ma wax la 100. Bu juboo jotee ñu wax mbay bu ma yor teg la danaa la sosal danaa la créer wax la ay bal bu ñaawoo jotee ma ñaawoo. Waaye lii dama ne procureur bu mu bàyyi lii na leen boole ñoom ñëpp la ngoom naan boole wayal ma boole tuur wala boole këpp wala boole denc nañ def lii.
Mais man image yi ma nekk di gis maa Khady, je sais pas ndax ay image yu dëggu la am déet. Dama gis ay image yoo xam ne dañ ne Maman Vulgaire dafa ubbi place bu bees. Ma gis image yi, en tout cas image yi xaw ma ndax papa dinañ ko mën a tegu pas.
Place bu bees.
Place bu bees. Est-ce que nekkul?
Waaw, en plus ma gis tamit am na ku ma ko yónnee de, ma gis tamit moom mu bind mu ne nekkuma hôpital, maa ngi sant Yàlla, waxuma kenn maa ngi hôpital, maa ngi sant, teg naa lépp ci loxo Yàlla, maa ngi gërëm Sénégalais yi. Leneen li tamit mooy li ñu yoon may dinañ ko def. Bon, en tout cas
Est-ce que maman moo bind loolu?
Man bëgguma
page maman vulgaire la, dama xamul nag ndax
Waaw, voilà, parce que place.
ma Yàlla baal bëgguma jeeg bu ragal ragal yëpp Yàlla la. Ki ñuy woowee borom jinne yi ci Sénégal amul ku mu njëkk a waxal lekk sa xaalis tooñ la bu la waxee nga arrière ñëw ne ko baal ma.
En tout cas
Benn man jeeg bi tukulóor ale jaw ale ma jaw kumba koor maa taxaw affronté mu wax ma man tegal ko ci vocalam saaga ko ay ndey ba bëree ci kawam.
kooku
Mu wax ma ma ne ko jinne boo am sëriñ sawkatu lal la ma ne ko jinne boo am yónnee ma. Ñaawoo bu jotee da ngay ñaawoo sëriñ ba wax ma ne ko giñ naa ko ci Seexul Xadim. Man bu ma meree taalibe sëñ Babacar Sy waaye bu ma meree rek jinne yi taalibe sëriñ Touba moom lay waate.
Cheikhul Khadim, waaw.
Ma ne la barki Sëriñ Touba jinne boo am yónnee ma keroog dama ko yëkkati ba biir weex ne ko ci suuf volcan ba laa la teg. Ma ne ko boo jógatee volcan bay jóg te volcan bi dootul jóg bay laa yow mi diini.
D'accord.
Te ba ma sëriñu sawkatu lal ba taxawee affronté ma di xuxule nit ñi ay jinne te yor lu dul seytaane bi muy duggal ci doomu aadama yi keroog laa taxaw ñaawoo moom wax ko ay bal wax ko loo xam ne rëkkul ko laaj wax ko lu Sénégal yëpp Te fekk yoruti jinne day duul. Gis daan tamit ci escalier ragal muus, ma dàqal ko muus. Ku ragal muus doo yore jinne.
Nga ni ma.
Barke yonent bi, ñemewul muus, maa ko dàqal muus ba. Te loolu tiitale nit ñi ko ma naan sama jinne yi, borom jinne yi, man yoru may jinne, rawaanu ilimaan laa yor.
Ngoone.
Keroog ba tey dama ko ne bu ma dara dalee giñ naa ko barki Cheikhul Khadim, Yàlla naa dee. Ragal yëpp Yàlla la.
Ngoone.
Di tiitalee nit ñi jinne, di lekk 1 million jàmbur yi, di lekk arnaque nit ñi xaar.
Ngoone.
Keroog ba mu duggee ci man laa ko ne teel a caq ci dagg.
Ngoone.
Dama ko wax ko ci juba naan ko caatu kànja tëmbal bu doon sax wala sax, waaye waxul ay ñaawoog moom.
Ngoone.
Ñaawoog moom ba naan ko bu doon sax wala sax, waaye ndax nee naa jinne la yor, kooku ma affronté da lay yónnee jinne. Ma ne ko giñ naa ko ci Sëriñ Touba, jinne boo am ci àdduna bi te yónnee wu ma ko man mii, Yàlla naa dee, yónnee ma jinne ba nga am.
Ngoone. Ah, léegi Ngoone, c'est bon, merci. Ma xarit ma xarit ma xarit la nga xalaat?
Barki yonent bi laa ragal. Tey bandi mbubb la, ku mu neex nga sol ko.
Waaw.
Su ma neexee tey man ci Sénégal wala boog rek ngay dégg.
Papa Sané. Papa gis
Ah waaw, bandi mbubb la, ku mu neex nga sol ko.
nga vidéo yi ma la yónnee, ndax mën nga ko dugal, papa?
Ah, rek ci jufu te dama yëkkati ko ba biir weex teg ko suuf ne ko jinne boo am yónnee.
Xoolal ko. D'accord, maman, loo xalaat?
Nappante la rek.
Khadija, loo xalaat ci maman coow li yëpp?
Kaa coow li dama ko rafetluwul de un, comme li Amina wax sànq rek. Ci weeru koor gi la ñu commencé di def seeni yëf, ñu jubboole leen.
Waaw, ragal.
Mame Ndiaye Savon, inauguration bi, j'étais présente là-bas. Gis nga ñoom niñ ñëwee, takkalante nañ fa ay or, mayante nañ fa xaalis, ñëpp ne réew mi ñu ngi ci jàmm. Am ku génn ci suuf daal di ne àndu lii la, bëgguma jaar ci kii bi ndax dafa xaw a nangay karaa.
Nogay Kara moo ko wax.
Comme xam nga léegi bu ñu retourné tey jii nii, jaaykatu saabu bi génn na wax parce que nee na moom bu xaritam yi amee problème day génn défendre lan moo tax moom bu amee problème xaritam yi duñu génn.
Mais
Géwél bu gàtt bi génn na moom it, dégg nga li mu wax Amina.
waaw waaw, bu góor bi waaw.
Géwél bu gàtt bi nee na carrément bu 17 heures jotee ñu sifflé ma tëdd, kenn du ma fa fekk, te àddunaam dara jaralatu ko.
Loolu bu ko rey ci coow li daal mel.
Waaw, te àddunaam dara jaralatu ko.
Moom dafa teel a rëkk laay ba pare di jéggaluwaat tamit, lu muy rëkk
Kenn.
Ah,
moom Zal Mbaye
Waaw, xëy na ay mbokkam ñoo ko yeddaat peut-être.
dafa reculer.
dafa reculé waat.
Déedéet, parce que jaaykatu saabu
Waaw, na reculer nag, parce que bu dul dara da ko defal lu baax.
Waaw, dëgg la de, da ko taxawu,
bee génn.
Bu dul dara da koo taxaw defal ko lu baax.
da ko taxawu.
Mais kon
Na
Voilà, jaaykatu
lu muy teel a
reculer rek jàpp moom
non
tëgg laay moom.
bu dee kon tudd la te waxu la te dalaa defal lu baax, taxaw la ba Sénégal teg seen bët.
jaaykatu saabu bi moo génn.
Waaye xale yoo bëgg tas seeni sër li may wax Bamba, nee naa la TikTok réseau franc-maçonnerie la.
Dëgg la,
Barki Seydina Mohamed, man doo ma gis mukk bu dul sama dugal vidéo taf sama phénomène bii jaagar jaagar wane sama jonga ma noonu xaw ko tusaale sama tànk romb. Doo ma gis ma toog fi di live wala dugg ci ay panel, rarement. Réseau franc-maçonnerie nee naa la dafa am lu leen di manipuler.
dëgg la.
Te billaahi wallaahi ñi ci nekk ñoom ñuy xuloo, surtout jaaykat saabu bu mag bi na leen faju ji rab. Lobby yu mag yi ñoo ko topp chaque jour ma wax la ko. Nee naa la bokk na ci koo xam ne day guddi tëdd guddi day jooy ba fajar, lu mu def rëcc ko.
Tayu
Maa la ko wax tey, kenn gënu koo rafet xol, lu